Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci Rafah TV ak Nasrullah TV ci bis bu am solo bi nga xamante ni muy 31 décembre, doon bis boo xamante ni dañ ci sant Serigne Touba, waaye di ci fàttaliku Serigne Saliou Mbacke jàmbaar ja. Ñu ànd ko kan nag? Sëñ Assane Mbacke Nasrullah, ànd koog waa daayira Taysiroul Assir. Macha Allah, tey nag ñi ngi ci bis bi, ñu toog ak kenn ci ki nga xamante ni Serigne Saliou, di kenn ci Serigne Assane Mbacke. Macha Allah, tey fépp fu waay ne rek bàyyeekoo nga fa ñëw fii wuy si sëñ Assane Mbacke, moo xam Touba la, moo xam fu mu mën a doon rek, sang si. Macha Allah, ñëpp ñëw, ñu toog ak nag Serigne Saliou Mbacke di rakk ci sëñ Assane. Moom la ñuy taataan suñ micro rek mu wax ci li nga xamante ni mooy bis bi ak solos bis bi. Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu bu baax waa Rafah TV ak Nasrullah TV ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu Sëñ Njaga Seen mi nga xam ne géwalu Xaadim mi nga xam ne moo yor micro bi, ak mbokki Taalib yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifar ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Di leen nuyu bu baax, nuyoo bu tedd, di leen siyaar, di leen bëgg bu baax a baax te di leen jaajëfal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Tey nag ñu nekk ci bis bi nga xamante ni mooy 31 décembre, nga xamante ni bañ ko dooree ba tey ñun ak yow ñoo koy ànd ak fiñ ci toll. Nga xam ni macha Allah, boobu ba tey ñu tàmbalee ko ci li nga xamante ni mooy ab daayira bu ndaw, waaye tey ñu dem ba fe fu waay nekk rek di bàyyeekoo fa nga nekk di ñëw fi nga xamante ne si mooy jàmm gën di fekk sëñ Assane Mbacke. Loolu tamit ñu bëggoon nañ nga ñëw ci tuuti, Mbacke.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ndiaga Sène géwélu Xaadim. Waaw, li nga wax wér na lool. Bis bi moom ak sosam fi la ma fekk, taxawaay bi yëpp fi la ma fekk. Waaye nag loolu day am ñaari taxawaay. Taxawaay bu njëkk bi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa sakkan. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li nga xam ne boo ci nekkee te sax ci lu coow li bari bari, faaw nit ñi dinañ walwali wuy si la. Moo tax boo ko wootee rek faaw nit ñi dinañ daw wuy si la. Waaye bénéfice bi ci nit ki mën a amaan nag mooy bu nit ñi dawee wut si la ba noppi, ci lan nga leen teg ak ci lan nga leen yar ak ci lan nga leen joxoñ. Mu mel ne Sëñ Asan bis bi mu tànn rek dafa am loolu ay delluwaay, ndax 31 décembre ni ñu ko miine fii ci réew mi ak ci bitim réew sax mooy fa mu baree bare rek moo xam ne nit ci àdduna yi dañ koy organiser di ci caaxaan di ci fo. Kon Sëñ Asan mënoon naa koo def, mënoon na koo def beneen bis, waaye jàpp gi mu ko jàpp nag suuru 31 décembre, nga xam ne caaxaan yeeg fomeeg mbiri àdduna yeeg yëpp ay xew, mu jàpp ko ci di ci sant Sëñ Tuubaa maamam, di ci sant Serigne Saliou ci bis bii nga xam ne ci lañ doon ñaanal Serigne Saliou. Loolu ku mu doy dara dootu la doy. Kon benn taxawaay bi nga xam ne comme loolu nga waxee ne benn daayira bu ndaw la woon, léegi àdduna bépp bu ñu waxee 31 décembre ñëpp bàyyi xel Sëñ Asan Nasrullah. Li waral loolu ñaari anam yooyu ma la ci wax. Bu njëkk bi moom liggéey Sëñ Tuubaa ci ba moo sakkan. Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal nit ñi danañ daw songu si la, wut si la. Moo tax léeg-léeg nga gis ku woote ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mbooloo mépp daw wut si ko, waaye ëllëg mu joxal leen sëriñ bi, waaye bu juumee woon leen boppam rek da leen di ñàkk. Kon lenn ci li tax nit ñi ñëw, lenn ci liggéey Sëñ Tuubaa ci boppam la. Waaw, leneen li leneen beneen anam bi tax nit ñi di walwale di ñëwit, kooku ci jukkoom la. Moo tax ma ne la dafa am ñaari taxawaay li tax bés bi fu ñu ko tuddee 31 xel yëpp dem Sëñ Asan Nasrullah. Maanaam day am ñaari taxawaay. Benn bi moom liggéey Sëñ Tuubaa moo sakkan, bi ci des nag jikkoy boppam ju rafet. Sëñ Asan xeebulul kenn dara, xeebulul kenn dara, ku am yitte la ci doomu aadama yi. Nit la koo xam ne dama ko koy faral di wax sax, ndax defe naa ne benn xarit la am wala ki mu gën a jaxasool ci àdduna muy man. Léeg-léeg dañ koy waxtaan man ak moom ci waxtu wu guddi, maanaam moom dafa daanaka dafa jël boppam rek bàyyi ko ci soxla yi doomu aadama yi. Nga xam ne soxla yi boppam sax day am soxla yi boppam, ndax man bu ma ko waxee ni àdduna sépp xam nañ ne xam naa ci dara, ndax day am soxla yi boppam bàyyi soxla yi boppam yooyu ngir soxla doomu aadama. Dama koy wax lu bari ne ko man de yaa ma gën, ndax yenn xew yi day am xew yoo xam ne xew yi mbokk yu jege lay doon, mu ñu war caa dem ñoom ñaar ñëpp, waaye pas-pasu soññee bi ak pas-pasu ñor nga xam dama naan ko yow dafa mel ne kii di def xew yow la gën a ñor ci moom. Loolu nag ak makaarima axlaax la, loolu mooy jikko ju rafet lu te loolu da ko doon ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dafa jikko ju rafet daf ko mas a ñor.
Yitte daf ko mas a ñor, maanaam jaxasoog nit ñi ak jariñ leen daf ko mas a ñor. Te Sëñ Asan ngëm-ngëm boobu la yor, taxawaay boobu la yor, philosophe boobu la yor. Moom ku muy jëflante rek dalaa war a jariñ.
Waaye sëñ bi, doguma la, ma bëggoon rek nga ñëw ci diggante Jàmmagën ak sëñ Assane Mbacké. Jot na nag waa Jàmmagën ñu xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Assane Mbacké.
Loolu du Jàmmagën dong, jëmmi Ndakaaru ngay wax, ndax am na njariñ yoo xam ne du yëmut ci dëkk, yëmut ci am réew. Mooy li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa ku ko jàppe sëriñu murid rek, yaa ki ko gën a réere, yaa ki ci gën a perte, doo ci jariñu mukk. Jëmmi Ndakaaru ci boppam ñoo war a sant ci moom nekk gi mu fi nekk, ndax yow bu fekkee daf fee nekk di jubbanti ay ndaw, di leen defar, di leen tarbiya, jaxasoo ak ñoom ba bari ci ñu newoon ci ay caaxaan, saa yére woon lool, mu wëlbati leen def leen ci Sëñ Tuubaa. Bus bi bu ko woote wootoon, ñu baree bari ña nga ca leneen, mu woote leen taxawal ci lu mel nii. Kon jàmm Ndakaaru war nañ ko xam, waaye jàmm gën ab cëram la. Gis nga njaga, bépp sëti Sëñ Tuubaa yi, gox buñ ne rek, gox boobu seenub cër la, ndax ñoom Sëñ Tuubaa seen maam, te Sëñ Tuubaa mënut a ne seen maam ba noppi ay xar sax bu leen ëppal di sàmm. Da ngay gis ñu dem ba déggoog moom ba nga xam ne bu joxoñee yat bi rek mbaa mu walis dana jur gi danañ xam fañ jëm. Njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu lañ mel, fuñ nekk sëriñ bee leen fa yebal te sëriñ bee leen fa samp. Ba kon waa jàmm gën nag amuñu benn taxawaay bu war a am bu leen war a sóob ci tegg fi Sëñ Asan di seeti keneen. Xam nga fi ma waxee, maanaam bu fekkee da ngaa bëgg siyaare ji, wala nga yor sa addiya ba koo joxe ji, wala nga am masalay fiq ba koo laaj, wala nga bëgg ko la teg ci yoon, wala nga bëgg ko la jubbanti, amoo droit bàyyi fi Sëñ Asan fii jàmm gën di dem feneen. Loolu li mu niru mooy bàyyi nga sab cër di dem ci wuti leneen. Loolu jàmm gën gépp maa ngi leen laas appel boobu, ñoo xam ne kii fi ne ñëpp a ko soxla. Su fi jógee woon tey dem Grand Dakar, waa Grand Dakar téye. Su fi jógee woon dem Medina, waa Medina téye. Su fi jógee woon dem Caaroy gii, waa Caaroy téye. Bu fi jógee woon dem Kër Massar noonu. Waaye comme yéen la ko Yàlla jagleel nag, liy farata ci yéen, di fulla ci yéen, di leen jariñ ci biir ak ci biti, muy ngeen jël seen lépp jox ko te di ko laaj ndigal, di ñëw fi moom. Ndax am na ñoo xam ne képp ku leen di fréquenté, waxuma la sax mbirum baatin, mais mbirum xel rek, Yàlla dana la ci dimbale. Loolu nag farata la joo xam ne kon ñu ngi koy laase mu jëm ci jàmm gën gépp, ñu xam ne kii taw feex la ju wàlla wàcc ci yéen. Boo ko kenn jàpp am Sëñ Asan muy dox wala muy wut mbooloo wala muy wut alal wala muy wuti taalibe, déedéet. Moom fam ne weesu na foofu, ndax taalibe yu bëri nit ku ne fi ne dafa war a toll ci lijjanti sa bopp. Léegi nag bu fekkee lijjanti woo sa bopp ba tax ay taalibe rek ngay wut ak mbooloo, kooku loolu ak cëriñ. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne bi xidmatil quraani wal hadisi yasbutu laa bi sahabil mawruus. Liggéeyal alxuraan ak hadis ci lañ may donne, kenn du ma donne ci alal ak wurus. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, te sëtam yi kon ci loolu lañ nekk. Moo tax Sëñ Asan xéewalu waa jàmm gën la, waa jàmm gën ak xéewal lañ ko war a jàppe, waaye waruñu koo jàppe rek jëmm ju fi ñëw ni si njaga waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kooku moo nekkoon Serigne Saliou Mbacké Likhlass. Macha Allah, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni si rotal na ko fi, mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni tubaarkàlla képp ku ko dégg rek mën nga cee jariñu ren ba déwén. Kon incha Allah da ngeen ñuy topp rek ñu taataanaat suñu micro keneen, beneen kilifa incha Allah, ndax nee naa leen yaakaar naa tey bis bi ñëpp a ngi fi incha Allahu rabbi, ñëpp a fi daje. Kon topp leen ñu rek incha Allah.
Ñu ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu mbokki jullit yëpp, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di yeesalaat cofeel bu baax ci Sëñ Asan Mbàkke, di jokku bokk tey nàmmaat suñu mbégte ci moom ak suñu yéene. Sëñ Asan nag moom wax dëgg Yàlla ñoo bokkoon nekk ca daara ja, bokkoon jenn daara, bokkoon benn néeg, bokkoon benn lal, daan weccoo lu bari. Mu ñu daan dimbali bu baax ci li nga xam ne moo ñu indi woon ci daara ji, mooy kum njàng ak yar. Taqoo boobu nag moo waral tey suñ tànk yi fii ci Ndakaaru. Kon lii muy nii muy doxee ak mbokki taalibe yi day loo xam ne ma ngi ko jàngee ca daara ja, bee ko def ci moom, mu fas yéene ko wasaare fii ci mbokki taalibe yi. Su ma ci bërilee sama kàddu, loolu ak seere la. Kon maa ngi seereel jullit yëpp ni moom de ko ànd ak moom suñu borom mën na la cee defal taw, ndax ca daara ja la ko jàngee. Bés bi nag di bés boo xam ni ñëpp miinoon nañ ko ci ak po. Kon moom bu ko weccoog yarug sëñ bi, Loolu de mooy defar bi nga xam ne sëñ bi waxoon na képp ku jegee ci daara ji, li ma defoon ci yow nga koy yaatal ci jullit ñi, def la boo xam ni mën nga cee amee ngërëmul sëñ bi. Te loolu day firndeel ni dundam googu nga xam ne doon na ko dund ci daara ji, maanaam dund la gu sax goo xam ni lu am solo la, loo xam ni ak cant la. Loolu daal lañ fas yéene woon seere ci bés bi. Xam naa wax ji nag jafe nañu, waaye kàddu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Cheikh. Waaye nag ñu bëggoon rek nga baaxee mbokk yi nga xamante ne si ñoo nekk ak sëñ Assane Mbacké, ban boo leen doon jox conseil, maanaam ndax ci nu ñu war a nekkee ak sëñ Assane, lan nga leen di wax?
Waaw, sëñ bi daa mas a nettali, sëñ saa yi daa mas a nettali ni defar taqoo ni yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ak man, képp ku fi nekk ni nga fi war a nekkee, boo génnee koo taqool danga ko defar. Wala zimu man la yazaalu abida li rabbihi ila huda wa xaida. Kon moom ku taqoo moom suñu borom mën na laa defal tawfeex, ndax yarang ci moom, xam-xamam ci moom. Jàpp naa ne buy jaxasoo ku muy jaxasool fii ci Ndakaaru rek, defar googu la am moom la am yéene mu nekk ci yow. Kon maa ngi leen di soññ ñu xam ni ku taqoo moom suñu borom mën na laa defal tawfeex waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku moo nekkoon Serigne Cheikh Thioune, doon koo xamante ni wëllëre suñu Assane Mbacké la, ñu bokkoon nekk fële ca Touba Xelkom. Macha Allah, ci nekkin bu rafet moo tax tey mu bàyyi yitteem yëpp ñëw. Xam naa incha Allah rek ñu topp ñu taataanaat suñ micro beneen kilifa incha Allah. Jërëjëf mbokk yi ñu topp ci Rafah TV ak ci Nasrullah TV. Macha Allah, ñu ngi ci bis bi nga xamante ni muy bisu fàttaliku Serigne Saliou, Serigne Assane Mbacké woote ko ak waa daayira Taysiroul Assir. Tey macha Allah bi ñu xëyee ba tey fu ne waaye jóge na fa ngir fekk si bis bu am solo bi. Ñu taxaw ak nag kenn ci koo xamante ni kenn la ci Serigne Assane Mbacké, muy Serigne Cheikhouna Mbacké, di jarbaat ci Serigne Assane Mbacké. Macha Allah, xam naa moom la ñuy taataan suñu micro rek mu wax ci bis bi. Waaye bis bi nag doon bis boo xamante ni bis bu ñuy fàttaliku Serigne Saliou la, waaye mu doon bis boo xamante ni daana dëppoog ñu ci daan def weneen façon woo xamante ni méngoowut ak diine. Serigne Assane Mbacké ñëw indil ñu fàttaliku Serigne Saliou, mu doon bis boo xamante ni bi fi Serigne Saliou bàyyeekoo, bis bii lañ ko ñaanaloon, doon ko ci fàttaliku. Serigne Assane Mbacké tànn bis boobu ànd ko waa daayira Taysiroul Assir. Kon bu ko defee rek sëñ Cheikhouna Mbacké, ñu taataan la suñu micro rek nga wax ci bis bi ak ci solo bis bi ak ci jëmmi Serigne Assane Mbacké.
Waaw koy, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Ndiaga ci leeral yu am solo yooyu. Ginnaaw loolu ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général du Mouride, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp li nga xam ne am na ko yéene liggéeyal sëriñ bi ak Cheikhul Khadim mu def ko comme ni nga ko bëggee ci bàkk Cheikhul Khadim. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam bis bi xëy na yàgg ngeen koo def, waaye alhamdulilah ci mbaaxu Sëriñ Touba rek daal leen indil si Sëriñ Assane ngir mu féete fii di ci Touba Diamaguène ngir gën a yaatal liggéey bi. Te it maanaam noonu la war a ma mën a demee, ndax Sëriñ Touba moom ngir nga liggéeyal ko bokk dañuy bokk faaw dañuy jéem a tasaare am njàngaleem. Te warteef la ci moom bu ko Yàlla defee, bu ko Yàlla wombatee ba mu ñëw fii, maanaam lépp loo xam ne gis na ko maanaam ci ñoo xam ne dañu woote woo sëñ bi, maanaam doxewuñ wala xaw nañoo soree njàngale moom yoon la ngir mu taxaw ngir loolu deñ mu ngir mën a dañ mu daal leen indi ci liggéey bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla warteefam la. Te it maanaam buñ xoolee noonu la mën a mel. Noonu la mën a mel. Li koy firndeel mooy ba Yàlla def alhamdulilah mu bokk fi mu war a bokk, muy suñu Mamoor moom Soxna Jaara, nga xam ne mag la ci Cheikhul Khadim, nga xam ne bu ginnaaw bu Yàlla defee mu bokk foofu it, maanaam bokkul foofu ñu koy bàyyi noonu mu daal dem, maanaam jaarale nañ ko fi ñu fépp foo xam ne jàpp nañ ne nit ku baax war na faa jaarale nañ ko fa. Kon bu Yàlla defee mu xam li mu war a xam ba ñëw ci maanaam dëkk yu mel nii, lay wartee fa mooy lam jàngoon mu daa koy wane. Waaye wax dëgg Yàlla alhamdulilah laay wax, ndax Sëriñ Assane man mën naa ne xam naa ko baax a baax, ndax naam sama nijaay la, waaye it mën naa ne sama xarit la ci wet, ndax nit ko xam ne nii moo la mag di sa nijaay, Te lépp lu muy dugg nga yëg ko laataa mu ci tàbbi. Kon kooku danaa mën a wax ci moom lu bëree bëri. Waaye lii tënk wax ji yëpp rek mooy maanaam lii mooy warteefam. Te alhamdulilah bala ba mu xamee lii warteefam mu daa ci nekk, ndax bëri waa na nit nekk ci ne maanaam xam warteefam te nekku ci. Misaal am Soxna Mbacke moo xam ne ni xam na ne warteefam lii la, mooy jàng ak jàngale ak def lu baax, mu nekk fa ñukk di def la ko neex. Loolu ku ne xam na ne tasaaroo na ci jamono. Kon dañuy sant Yàlla ba Yàlla defee moom maanaam mu génn ci ñooñu, ndax li mu fi nekkee, yéen ñi fi nekk ñëpp, maanaam ku ci nekk ci yéen mën na koo seede. Mooy li mu fi nekkee mooy mi ngi jàngale, ku ci amu xew lu mu mën a doon. Maanaam toog naa ci moom ay yoon yoon dégg nit di ko sant ak gërëm naan ko xew suñu xew lu mu tuuti tuuti ñëw nga te taxaw ci. Te loolu wax dëgg Yàlla nit mënu koo weesul, wala ab sëriñ mënu ko weesul ak ña mbokkal gox. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax laay njëkkee di gërëm Sëriñ Tuubaa, di ko ci sant moom it ci yitte jooju ak jëf jooju. Yéen it ñu ngi leen koy gën a dénkaat laay wax, naam jàpp ngeen ko, waaye ngeen gën a jàpp xam ne seenu cër la, Sëriñ Tuubaa leen ko matal. Ndax bu doon ne, ndax su ma juumul bi mooy huitième édition bi koy def, bu doon ay caaxaan la ak yu ni mel moom, yéen ku ci nekk yéen seetlu ngeen chaque année ni muy gën a yokk. Bu doon ay caaxaan la yu ni mel moom, maanaam foofu yëpp du fa agsi. Kon nag ñu ngi leen koy dénkaat ngeen gën ko jàpp, xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen ko fi indil ngir ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Zaaru bi si it maanaam lu am solo la ci diine laay mën a wax, ndax de fàttaliku nit ku baax, ku ne xam ne njëriñ bi am. Fàttaliku ku baax li muy jëriñ mooy dëkk bañ koy fàttaliku ko, wala surtout comme genre yi xew na mooy genre réseau yi, maanaam ngir jàllale jëmb jooju ci ay jikkoom wala ay melo wala li nga xam ne def na ko. Bu ko defee keneen koo xam ne ni xëy na xaw naa nekk safaan, bu déggee loolu dana tax mu gën a jaaj wa, rawatina ku mel ne Sëriñ Saliou nga xam ne lim réalisé bëri na lool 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 lool. Kon daal ñu ngi leen di gën a santaat, di gën a wax ngeen gën a jàpp ci bis bi rek, te xam ne lépp Sëriñ Tuubaa mën na lépp, te dina taxaw lépp baak Sëriñ Tuubaa. Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké di jarbaat Serigne Assane. Xam naa comme bu ko defee rek da ngeen ñuy topp, ñu jëlaat keneen incha Allah ci bis bi incha Allah. Wasalaam. Aca jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci Rafah TV ak ci Nasrullah TV. Macha Allah, ñu ngi ci bis bi comme ni ma ko waxee woon sànq ba léegi, muy bis boo xamante ni bisu cant la, bisu fàttaliku Serigne Saliou Mbacke, Serigne Assane Mbacke di ko taxawu, ànd koog waa daayira Taysiroul Assir. Ñu taxaw ak kenn ci koo xamante ni kenn la ci Serigne Assane Mbacke, ci koo xamante ni ci membre fondateur yi nga xamante ni ñu ngi doon gunge Serigne Assane ba mu toog ba mu egsi fii. Sëñ Oustaz, ñu gis ni bis bi ñu ngi ko tàmbalee ci ab daayira, mu doonoon loo xamante ne daayira lañ ko defoon, muy yokk di yokk di yokk ba egg fii. Mën nañ ni bis bi tey toll na foo xamante ne daanaka ak màggal la. Te wax dëgg Yàlla, te ku ne xam na ne bis bi daanañ ko baaxoo, am na ñoo xam daanañ ko baaxoo di ko dundale neneen. Kon suñu ànd ak Sëñ Assane di ko dundal ci fàttaliku Serigne Saliou, di ko dundal ci xasaayit, di ko dundal ci bernde, kon day mel ni la woon démb moom la Sëñ Assane Mbacke feddaliwaat maanaam tey, muy maanaam jële fi li nga xamante ne si mooy ay lor ak i tilim, indil ñu ak i leer. Kon ñu taxaw ak sëñ Oustaz, ñu bëggoon rek nga wax ci lenn ci solos bis bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant, di siyaar xalifatul am sëñ Muntaxa Basiru, di siyaare sëñ Amdi Moodu Mbend, di siyaare sëñ Asan Mbàkke, ndax sëñ Asan Mbàkke moom daanaka mën nañoo wax si moom, mënuñoo wax si moom, ndax olof danaan boo déggee nga naan diw mënuma wax si moom, kon maanaam dëgg la jege nga ko, waaye war ngaa mën a wax si moom, ndax sëñ Asan maanaam kenn ku ne gis nañ tamit maanaam fi mu indi bis bi ak fi mu ko yóbbu. Ndax wax dëgg Yàlla, dëgg la, 31 décembre ñëpp seen xel yi ak seen xalaat yi nekkoon na si leneen, waaye maanaam moom am na fu mu ko yóbbu foo xam ne nii kawe na suñ jot. Ndax wax dëgg Yàlla maanaam nii mu koy àndeek ñun, dëgg la nag jàmm gën yaatu na, rëy na, waaye bis bi moom yaakaar naa ne benn la fi. Kon loolu rek ak cant la. Dëgg Yàlla maam mu tàmbalee ko si jekki-jekki rek ni nañ togg reer, gaa yi togg reer, ñu ni nañ sant sëñ Saliou, noonu la dooree, ñuy dox di dox di dox ba mu yàgg am ku jekki-jekki ne nañ ko def daayira, mu doon daayira ba bis bi tamit tey ji maam mu kawe suñ njot. Bis bi maanaam ñun dañuy dem ba maanaam dañuy jommi sax si bis bi ni muy toll léegi, wax dëgg Yàlla, ndax maanaam murit bu nekk dëkk si gox bi bu amee dërëm wala ñaar dërëm wala ñett dërëm wala ñeent dërëm dina ko indi.
Kon loolu rek tawfeex la, Baye Ndiaga. Kon ñu yemagun foofu, waaw.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon sëñ Oustaz Sène, doon jëwriñ ci daayira Taysiroul Assir, waaye doon koo xam ne kenn la ci sëñ Assane Mbacke. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni rotal na ko, mu doon kàddu yoo xamante ni yaakaar naa ci tàmbali mbaa bis bi ak niñ ko dooree ba tey fi ñu yegg si, muy wane ne rek sos lu baax rek moo am solo, ndax sos lu baax rek ngay nekk ñëpp ñëw jàpp ci. Waaye bu doon leneen it, amaana am na yenn kilifa yoo xam ne am nañ fulla ju toll ni doo leen ci gis. Kon incha Allah topp leen ñu rek, incha Allah ñu taataanaa suñu micro ñeneen, incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, kon xam naa ñu sant Yàlla rek di waaj, incha Allah rabbi, ay déwéni déwéni déwén, ndax sëñ Assane moom wax dëgg Yàlla neex naa àndal, neex naa àndal si yoon lu baax, ndax wax dëgg Yàlla dip bi ñu àndee ak moom ba léegi ndam rek lañ si gis. Kon waa daara Taysiroul Assir, ñun ñi nga xam ne ñoo boot si ginnaaw sëñ Assane, nañ gën a jàpp, gën a góorgóorlu, xam ne léppay baax. Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Baara. Jaajëf Baye Ndiaga.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.